Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa baadu, ñu ngi nuyu mbokk jullit yépp, di leen ñaanal Yàlla tawfiq, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu wan dëgg ba mu leer suñu kanam, mu wërsëgal ñu ñu topp ko. Yàlla ñu Yàlla wan yoonu safaan yi ba mu leer ñu suñu kanam, ñu mu wërsëgal ñu ñu sori ko, moytu ko. Jullit dafa war a góorgóorlu xam dëgg, daal di koy topp. Jullit dafa war a góorgóorlu xam safaan ngir mu mun ko moytu, waaye ko xamul safaan da ciy tàbbi te du ko yëg. Kon ñu ngi woy di soññee jullit yi nañ topp yoonu saxaaba yi nga xam ne Yàlla moo leen garanti, yoon ba nga xam ne ña leen yar mooy Alxuraan, moo leen wàcc par aaya aaya, di leen yar, di leen former. Yoon ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen doon yar, def leen lii, bàyyi leen lii, nii dee leen gëmee nii Yàlla, dee leen julle nii, dee leen war a nii. Yoon ba nga xam ne ña fa génnee école ba nga xam ne ña fa génnee Yàlla moo leen tagg ne ñii ay jullit lañ dëggantaan, ne ñii ay jullit xàqam lañu, jox leen daraja bu rëy. Suñu boroom nee na ci Alquran: walladina aamanu wa haajaru wa jaahadu fi sabilillahi walladina aawaw wa nasaru ulaika humul muminuuna xaqan lahum magfiratun wa rizqun karim. Suñu boroom nee na saxaaba ya, walladina amanu, mu ne saxaaba yi nga xam ne dañoo gëm, wa haajaru, gàddaay jóge Makka dem Madina, bàyyi seen alal Makka, seeni soxna, seeni doom, seeni tool, bàyyi lépp dem kase seen ak seen jëmm ngir seen diine. Wa jaahadu fi sabilillah, ñu xeex ci yoon Yàlla pour islam jëm kanam, islam doole am doole, ci xeex ci Badar, ci Uhud, ba ñu bari ñàkk seen bakkan. Mu ne saxaaba yooyu, walladina aawaw wa nasaru, ak ñi nga xam ne mooy waa Madina, ñi nga xam ne ñoo leen dimbali, fat leen, dimbali leen, bokk ak ñoom seen alal, may leen soxna. Yàlla mu ne saxaaba yooyu, te ñaar ñooñu rek lañu, mooy muhaajirun ak ansaar. Mu ne ñooñu ulaika humul muminuuna xaqaa, ñooñu ñooy jullit dëggantaan. Ñii ay jullit dëggantaan lañ, ñi ñoo raw ci gëm Yàlla, ñi ñoo raw ci baax, ñi ñoo raw ci xam Yàlla, ñi ñoo raw ci wekk Yàlla, ñi ñoo raw ci fonk Yàlla, ñi ñoo raw ci jaamu Yàlla, ñi ñoo raw ci jikko yu rafet. Jullit dëggantaan, lépp lu baax ñoo ca raw, lépp loo xam ne safaan la ñoo ko gën a sori. Yàlla mu ne ñii jéggal naa leen seen bàkkaar, ñii àjjana la ñuy am, la ñuy sax, la ñuy dëkkee sax ba faw, rizqun karim, wërsëg boo xam ne du daggati mukk, muy aljanna. Mbokk yi, lii la suñu borom seedeel saxaaba yi ci téeram bu màgg bi muy Alxuraan. Lii la suñu borom seedeel mag ñi, ñi ñooy mag ñi, ñoo mag ñépp, ñoo fekkee Alxuraan, ñoo dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom la Yàlla tagg ne ñoo raw, ñoo jiitu, wasaabiquuna al awwaluuna, ñi njëkk ci islam ba pare raw ca. Kon jullit yi yoonu ñii lañ war a topp, ñii nañ jaamoo Yàlla noonu lañ war a jaamoo Yàlla, nañ xamee Yàlla noonu lañ war a xamee Yàlla. Waaw, ndax ñii Yàlla moo leen garanti. Waaw, kon ñii nu ñu déggee diine rek moo valable, ndax Yàlla moo leen garanti. Ba pare digal ñi topp ñëw seen ginnaaw nañ topp yoonu ñii, nañ topp yoonu mag ñi muy saxaaba yi. Ah, mu ne wasaabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaar, saxaaba ya, ah, ñoom Yàlla radiyallahu anhum gërëm na leen. Ak ñan? Mu ne walladina tabaahum bi ihsaan radiyallahu anhum, saxaaba yi gërëm na leen, ak ñit leen ñu leen topp ci rafetal bañ newoon, Yàlla gërëm na leen. Kon Yàlla teg na charte, képp ku ñëw ginnaaw saxaaba yi ngir Yàlla gërëm la, da ngay topp yoonu saxaaba yi, Yàlla gërëm la. Boo ko topp la, Yàlla du la gërëm. Boo ko toppee yow yaa bëgg a dindi diine na nga ko déggee, na nga ko gisee, na mu la soobee, waaye toppoo ko na ko Yàlla bëggee, toppoo ko na ko yonent bi bëggee. Ndax Yàlla dem ko bëggee dafa ne ñii sa lañ jaar, yéen ñëw seen ginnaaw jaar leen ci yoonu ñi. Yonent bi moo yar ñi, seere leen àjjana, seere leen njub, seere leen baax, digal jullit nañ leen topp, topp leen sama sunna ak sunna xulafaa ur-rashidun, Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Tere ku ŋàññ ay saxaaba, ne nañ leen fonk. Kon yoonu mag ñii mooy yoon bi. Jullit yi am nañu royuwaay yu mag ñoo xam ne Yàlla moo leen tagg, muy yoonu saxaaba yi. Nañu déggee diine loolee la wér. Kon nañ topp yoon boobu, bàyyi yoon yi nga xam ne dañ ko tabax ci réer mu te yoon bu ñu tuddee xaqiiqa ca la bokk. Yoon bu ñu tabax ci réer la ak làmbatu ak ñàkk xam ak wuuteeg mag ñi.
Wuuteeg mag ña yonent bi yoroon muy saxaaba yi. La ñuy woote ci xaqiiqa benn saxaaba mus ko woote woo. Benn saxaaba musul wax ne am na kun fayakun. Benn saxaaba musul wax ne moom koo gis dugg àjjana. Benn saxaaba musul wax ne xam na ci la nekk ci lawxul mahfuus. Benn saxaaba buy wax musul wax ne moom Yàlla jox na ko pouvoir am yépp, mooy dundal mooy rey. Kon yi ñuy wax foofu yépp ñii mosuñu ko woote woo. Kon yoonu xaqiiqa yoonu safaan la, nit dañ ko war a xam, moytu ko, topp yoonu saxaaba yi mooy yoonu texe àdduna ak àllaaxira. Kon ba tey ñu delluwaat ci téere waa xaqiiqa, gaaralaat la ñuy wax Alxuraan ak sunna, xam ne daay man la ñuy wax dafa wuute Alxuraan ak sunna. Day wane ne kon yoon ba ca mbooy ga lay dox, sori na dëgg, waaye ca réer lay dox ak lambatu ak ñàkk xam. Waaye ñu dem seeti jawaahir saaxibul jawaahirul maani, ki nga xam ne nee na téereem bi yonent bi ko garanti lépp, ki nga xam ne ginnaaw 1000 at ak lu topp ci la wax ne dafa dajeek yonent bi bëccëg naan kàmm, yonent bi jox ko ay zikr ak jox ko ay mbir yu dul jeex. Garanti téere boobu nga xam ne nee na lépp lu ci nekk yonent bi ko garanti, te téere bi dafa fees tell ak njuumte, dafa fees tell ak la islam di wax kéeféer la, mu naan lu baax la. Ñu defaat benn fàttali bu ndaw parce que nit ñi dañu gaaw fàtte. Boo delloo ca Jawaahir tome 1 page 148 mu ngi fay wax ne fa kullu aabidin aw saajidin li gayrillahi fi zahir fa ma abada wala sajada illa lillah. Képp kuy jaamu, képp kuy sujootal lu dut Yàlla, kuy sujootal nag, giléem, xërëm, kooku Yàlla dëggantaan lay sujootal. Lu fi nit ki jaamu Yàlla la jaamu, nit ki mënu fi jaamu leneen lu dut Yàlla. Kon kii day dëggal na jaamu xërëm ak jaamu Yàlla benn la, ndax Yàlla moo feeñu ñooy jaamu xërëm ca xërëm ba ñooñu jaamu ko. Ne bu dul woon loolu mënuñu jaamu, mënuñu jaamu xërëm. Loo xam ne xel mënu koy dégg. Ibrahim nee na ñay jaamu xërëm uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillah. Yonent bi nee na ñay jaamu xërëm laa a'budu ma ta'budun wala antum aabiduna ma a'budu. Yonent bi nee na ñuy jaamu xërëm lu may li ngeen jaamu duma ko jaamu mukk, kon ñoon jaamuñ Yàlla. Yonent bi tamit nee na yéen la ngeen jaamu nekkul na man moom laa jaamu, ndax yéen xërëm ngeen jaamu. Kii ñëw ne kuy jaamu xërëm Yàlla lay jaamu di ko layal. Lu muy layalee jaamu xërëm? Mu gën ko feddali, mu ne laa ilaaha illa ana mooy dara nekk fi ku dul Yàlla, Yàlla dong fi nekk. Mu ne wa in abada al awsaana man abadaha fa ma abada gayri, même kuy jaamu xërëm ka koy jaamu jaamuwul ku dul Yàlla. Wax boo xam ne kenn mënu ko firi beneen firi, wax bu mel ni midi. Kon kii dafa gëm ne pas-pas bu doy waar boobu la gëm, mooy ne lépp Yàlla la, lépp lépp bàyyi may Yàlla la, xaj bi Yàlla la, Firawna Yàlla la, iblis Yàlla la, nit Yàlla la, jinne Yàlla la. Ñooñu nag boo gisee ñuy woote wooy gis Yàlla, mooy gis Yàlla mooy gis seen bopp, la ñuy gis yëpp Yàlla. Kon gis Yàlla bi ngay dégg ñu lay jommal yëpp mooy la ñuy gis yëpp Yàlla, ndax Yàlla doo nga fi nekk. Ba tey mu gën a feddali la mu wax ba tey Jawaahir tome 2 buntu 5 fasl ñetteel bi page 10, muy wax ne uluhiyya mooy li fi nekk ci àdduna bi yëpp Yàlla lay jaamu, le dara mënu fi jaamu leneen dul Yàlla. Waaw. Mu ne uluhiyya maanaha tawajjuhul wujudi kullihi ilayhi bil ibadati wal xuduuci wat tadalluli wal maarifati wat tasbixi was sujudi fa ma fiha zarratun xaarijatun an hada al maydaan. Li fi nekk lépp lépp Yàlla lay jaamu, amul lu mën a jaamu leneen dul Yàlla. Kuy jaamu xërëm Yàlla lay jaamu, kuy jaamu nag bala lay jaamu, chrétien ba islam ñoo yem, ñoom ñëpp Yàlla la ñuy jaamu. Kon nit ñooy réer naan islam ak yéefar, waaye lépp benn la, Yàlla lañuy, lépp Yàlla lay jaamu. Wala kii di woote woo xaqiqa, woote woo xutbu, di woote woo xutbu zaman, woote woo yonent bi dafa gis ko gis yàq satan, mu jox ko julli salaat boo xam ne moo gën ci jaam, moo ëpp tiyaabu jaamu Yàlla yëpp, di wax wax yu mel nii. Kon kii leer na la mu doon woote yëpp dara wéru ci, musul gis yonent bi, yonent bi jox ko lenn, ndax yonent bi du joxe kéeféer, du jàngal loo xam ne kéeféer la. Du jox ci Alxuraan ne jaamu xërëm dafa xaraam, mu ñëw ci kii ne ko jaamu xërëm dafa dagan. Alxuraan mu ne yéefar Yàlla daf leen bañ, safara lañ jëm, kii ne yéefar Yàlla daf leen bëgg, nekkuñu ay yéefar. Kon nag loolu lay wane ne kii gisul yonent bi fenn, la mu woote woon ci téere ba ak yoon ba yëpp dara wéru ci. Kon tamit waa yoon ba ka nga xam ne gëmul lii rek dafa war a bàyyi yoon ba xam ne yoon ba caaxaan la, waaye mënul gëm ñàkk gëm li ba pare des sa yoon ba, déedéet, loolu mënta nekk. Yoon ba moom lañ ca wootee ak salaatu ba ak lépp day jàll ca mbooy ba, ndax dafa am ca téere ba lay firi loo xam ne day firi Alxuraan, firi sunna.
Ñu ne yonent bi déedéet garanti. Waaw, am na ñu nekk ci yoon ba nag gëm la mu wax nii di woote woo ñu siiw, ñu naan ay Yàlla Yàlla, ñuy wax ne lépp Yàlla la, ñu siiw ci réew bi ak yeneen réew bi. Ñooñu nag dañoo topp sëriñ ba ca la mu wax, ñooñu dëgg ca roy sëriñ ba. Sëriñ bi moom dafa gëm ne lépp Yàlla, donte la ñu wax tamit moom lu neenu la, réer 100% la, ñàkk xam la. La ñuy wax noonu sa kufru la, wax jooju day jël nit ci diine. Loolu nit ki balaa ñu koy génne ci diine am na fu ñu war a jaar ak moom, waaye wax ji laa wax ji moom kéeféer la. Nit ki nag balaa ñu koy génne ci diine am na sur charte yi war a condition yi war a daje ci moom, am na lu war a dàq ci moom, war nañ samp ci moom lay doo ko mën a atte ci diine. Te ñun de wax naa waxoon yàgg nañu wax ne atte nit ñi tax ñoo jóg fii, dañu tax jóg mooy leeral dëgg, laa wir suñu mbokku jullit ngir ñu xam dëgg, topp ko, xam safaan daal di koy bàyyi. Kon gis nga ñu jàll ci beneen wax bii di ñëw sax pour ñu gën a dégg la muy wax. Ba tey mbokk yi, boo delloo ci Jawaahir tome 1 buntu 5 page 3, mu ngi fay leeral ne Iblis ak yonent bi seen mission benn la. Ñoom ñaar ñëpp Yàlla moo leen yónni. Ñoom ñaar ñëpp la ñuy defloo Yàlla moo leen ko defloo, benn la. Ñoom ñaar ñëpp la ñuy def Yàlla moo bëgg mu amee noonu 100%. Te loolu Yàlla, loolu la Yàlla bëgg, loolu la Yàlla gërëm. Waaw, kon ñun waa sharia ñu xamul dara ñoo jàpp ne Iblis dafa bon, ku yées la, nangam nangam. Fekk nag Iblis dëggantaan la muy def yëpp Yàlla koo defloo. La muy def yëpp dafa neex suñu borom, suñu borom defloo ko ko. Kon la muy def yëpp jaamu Yàlla sax, jaamu Yàlla comme lu yonent bi santaane di ko def rek, benn la, amul différence. Waaw, mu ne boo delloo ci jawaay mu ne wa minal jaari ala alsinati al aamati al mahbubu ma lahu uyub. Mu ne li siiw ci làmmiñ ñu xamut dañuy wax ne ku baax gi dañuy def ne ku baax amul ay ñuumte. Mu ne fa Aadama labisa taajal xilaafa bi sababil muxaalafa. Aadama dafa nekk ab roy waaye ñu nekk xalifa ngir sababu ñuumte bu mu defoon. Mu ne wa iblisu labisa xilaata shaqaawa bi sababil ibaada. Mu ne Iblis nag dafa sol yére toroxtaange ngir sababu jaamu Yàlla. Mooy bi mu jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ba Yàlla boole ko malaaka yi, looloo ko ba àgg foofu. Après ci la def ñuumte ba ñaar ñu koy dàq. Mu ne maa tardi wal laani wal xislaan wal xirmaan wal xisyi wal nakaal uiddat lahu daarul hawaani wal azaabi wal gadabi maxarran lil xuluudi fiiha bi zallatin waxida. Mu ne loolu moo tax ñu daal di koy toroxal, daal di koy rëbb, mu daal di torox ngir benn baakaar bu mu defoon. Wa hiya ibayatuhu an sujud, ngir lu mu bañ a sujootal Aadama. Mu ne fa subhaanal mutasarrifu fil ibaadi bi ma araad. Suñ borom mooy doxal ci jaamam yi lu ko soob. Doon nag ñoom gëmuñu ne jaam am na loolu, wax naa la ñuy wax ak nit ñi rek pour ñu nit ñi dégg la ñuy wax. Mu ne fa min zalika al waqti saara iblisu mazharan lil giwaayati wad dalaali walshaqaai wal bu'di wal xusraani wal inaad wal gadabi wal fasaad wal zaygi wal buhtaan wa anwaa al isyaan wal kufri wal baatil. Depuis boobu la Iblis nekk màndargay bon ak yées ak torox ila axiri. Wa muxaalafati amri rabbihi fi kulli ma yanha anhu aw ya'mur bihi. Mu ne wuuteeg suñu borom ci lépp lu muy santaane wala ci lépp lu muy tere. Mu ne kama kaana sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam mazharan lil hidayati wat tawfiqi was saadati wal qurbi ila Allahi wal ribxi wal inqiyaadi wal rida was salaaxi wal rushdi was sidqi wa anwaa'i taaati wal imaani wal xaqi wal imtisaali li amrillah wa jamiici wujuhi taqarrubaati wa jimaaci alxayraati ila axiri. Mu ne tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko Yàlla bindee moom moo nekk symbole lu baax, jub, texe, maanute, dëggu ila axiri. Mu ne fa huma fi aalami alxikmati aynaani mutaqaabilataani fi gaayati almudaadati wattanaafi. Mu ne ñoom ba ñoom ñaar muy yonent bi ak Iblis ci buntu xikma. Te buntu xikma mooy la baax moo gën a yey, moo gën a sell la baaxut. Ci xikma boobu mooy tax Yàlla santaane li muy santaane, tere li muy tere. Mu ne foofu dafa mel ni ñoom ñaar dañoo opposé wu, dañoo wuute, ñoom ñaar dañoo wuute. Waaw, ne wa amma nazar Bin nazari lil mashiati fa laysa lahuma shay'un min zawatihima. Mun nag boo xoolee ci machia, te moom machia lay wax ne moo gën a dëgër xikma. Machia mooy ni Yàlla ni mu àdduna bi ni mu tëree, Yàlla noonu la ko bindee, noonu la ko bëggee. Lu wuuteeg loolu Yàlla bëgg ko. Kon Yàlla bëggul woon ñëpp, nit ñëpp baax, nit ñëpp jub, déedéet, loolu neexu ko, loolu bëggu ko. Waaw, la mu bëggoon mooy ñu am ñu baax, am ñu bon, nangam nangam, noonu la ko bëggee te looloo gën. Mu ne boo xoolee machia nag, ñoom ñaar amul dara lu jóge ko ci seeni jëmm, mu yonent beeg Iblis, dara jógul ci ñoom de, lépp ci Yàlla la jógee, lépp Yàllaa koy doxal 100%. Mu ne wali haza qaala sallallahu alayhi wa sallam bu'istu daa'iyan wa laysa li min al-hidaayati shay. Yonent bi mu ne yonent sax Yàlla daf ko yónni muy woote ci jubalaate, muy woote ci njub, fekk jubalaate yoru ci dara, Yàlla mooy jubalaate. Wa bu'isa iblisu daa'iyan wa laysa lahu min al-ghayri shay. Iblis tamit Yàllaa ko sàkk yónni ko muy sànkaate, te moom du ci dara, la muy def lépp Yàllaa ko def loo. Mu ne wa ma zakarnaahu min al-mazharayni fa huwa min al-xikmati az-zahira. Li ñu tudd ñaar yooyu nag, ñu naan lu baax ak lu bon, loolu mooy xikma bi feeñ ci kaw, ñu naan lii lu baax la, lu bon la, loolu la waa sharia topp. Wa amma fil mashiati fa iblisu far'un an al xaqiqati al muhammadiya. Amma dëggantaan machia, iblis benn pàcc la ci xaqiqa muhammadiya. Iblis ñu ngi ko bindee ci leeru Yàlla. Iblis leeru Yàlla ba ñu génn, ba Yàlla génnoon ci moom muy leeru yonent bi, loolu la ñu tuddee xaqiqat muhammadiya, ci la Yàlla bindee iblis. Benn ñaareel, iblis leeru xaqiqat muhammadiya moo koy doxal, bu génnoon ci iblis, iblis faatu. Gis nga ñoom fii lañu sukkandiku pour wax ne lépp Yàlla la. Dañ ne Yàlla moo fi nekkul moom kese, bu mu bëggee feeñ ci anam yu bari ci la génnee ci boppam leer bu luñ tuddee alxaqiqa muhammadiya. Ci lañ bind nit, ci lañ bind jinne, ci lañ bind malaaka, ci lañ bind rab, ci lañ bind lépp lu am ci kaw ci àdduna bi. Te leer boobu ba tey mooy alimenté lépp. Mbokk yi, leeru Yàlla dina nekk ci iblis, iblis bu bon, bu yées, kuy diggale kéeféer, rey nit, njaaloo, jaamu xërëm, naan sàngara, ngóor jigéen. Kooku ñu ne ñu ngi ko bindee ci leeru Yàlla, leeru Yàlla moo koy doxal. Mbokk yi, ndax leeru Yàlla dina nekk ci nit muy bon? Ndax leeru Yàlla dina nekk ci iblis ba pare Yàlla di ko rëbb naan ko rajim, seytaane la, mënatul tuub, dàq na ko ci yërmandeem, képp ku ko topp dana dem sawara. Iblis seen noonu la, jàppe leen ko noonu. Kii ne moom ñu ngi ko tabaxee ci leeru yonent bi, te leeru yonent bi moo koy alimenté. Lu mu bëgg a wax mooy kon li muy def yëpp lu baax la. Kon ñun ñooy gis xikma yi rek naan lii lu baax lu bon la, waaye machia moo compté, mooy lee am nii Yàlla moo ko bëggee noonu, lu baax ak lu bon ñoo yem. Gis nga moo tax Yàlla yónni iblis, nu mu yónnee yonent bi noonu la yónnee iblis. La ñuy def yëpp Yàllaa ko bëggee noonu, ndax Yàlla doo nga fi nekk, leneen lu dul Yàlla new fi. Lépp xaqiqatul muhammadiyya si lañ ko sàkkee te moo koy doxal. Waaw, bu dee benn mbir nag dañu sàkkee ñëpp, ñëpp si lañ génne, te benn mbir moo leen doxal, kon munu am lu baax ak lu bon. Iblis ñu ngi ko mooñee ci xaqiqatul muhammadiyya lañ ko bindee benn. Ñaareel bi xaqiqatul muhammadiyya moo koy doxal. Yonent bi ñu ngi ko mooñee ci xaqiqatul muhammadiyya, xaqiqatul muhammadiyya moo koy doxal. Léegi luy différence yonent bi ak iblis? Te fii leen bindee benn la, la leen doxal benn la. Ñu ne xaqiqatul muhammadiyya bu génnoon ci iblis benn seconde, iblis faatu, moo koy doxal 100% di ko alimenté. Waaw, ñoo yow ñaari mbir yoo xam ne seen origine, seen cosaan benn la, lu leen alimenté benn la, mooy ñoom ñaar benn lañu. Kon ñii dañoo gëm ne lépp Yàlla la, lépp benn la, amul lu bon. Waaw, yenn saa nag ñu wàññi wàccee niveau bi tuuti, wax ak waa sharia wala seen taalibe yi nga xam ne àgguñu fii. Waaw, dañuy julli di woor, macha allah, comme ñoo sharia ñoo yem rek, xamuñu luy tasawuf, xamuñu luy géeju xaqiqa, ñu wax ak ñoom niveau bu ñu dégg. Waaye ñii loolu lañ gëm. Iblis nag fan la Yàlla waxee ne ci Alxuraan ci dafa jógee ci xaqiqatul muhammadiyya? Iblis Alxuraan Yàlla nee na da ko bindee ci sawara, te Yàlla nee na Aadama mi ngi ko bindee ci suuf. Amul fenn fu Yàlla waxee ne ci Alxuraan ne iblis ñu ngi ko bindee ci leeru Yàlla. Amul fenn fu Yàlla wax ci Alxuraan wala sunna ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi ko bindee ci leeru Yàlla. Xaqiqatul muhammadiyya bi moo amul, existé wul. Ñu ngi naan moo njëkkul. Ki njëkk ci mbindeef yi mooy ki njëkk ci doomu aadama yi mooy aadama. Kullukum min aadama wa aadama min turab, minha xalaqnaakum, suuf lañ leen bindee.
Ñu ñëw créer seen benn mbir xaq xaqiiqatul muhammadiyya, ci lañ bindee, ci lañ amalee lépp, mooy doxal lépp. Kon daay mën di dëggal pas-pas boobu ne lépp Yàlla la, diine yëpp benn la, lu baax ak lu bon ñoo yam, lépp lu fi am Yàllaa ko buggee noonu, muy doxee noonu 100%. Waaw, lu leen wuute loolu Yàlla bëggee ko ni mu amee ni noonu la ko Yàlla bëggee, noonu la ko soppee, noonu la ko santaane, noonu la ko diglee. Kon mbokk yi, diine bi kenn xamul ban diine la, seen yoon yi. Mu ne xaqiqatu muhammadiyya ahmadiyya annaha hiya al aslu fi kulli mazhar. Mu ne moom mooy cosaan lépp loo gis ñu ngi ko bindee ci xaqiqatul muhammadiyya. Firawna xaqiqatul muhammadiyya lañ ko bindee, moo koy doxal. Kon ku baax la. Yéefar yi nga gis ñu ngi leen bindee ci leeru Yàlla, leeru yonent bi, leeru Yàlla yonent bi moo leen doxal. Kon la ñuy def lu baax la. Ah, mu ne wa fi kulli ma yufaadu ala al wujudi bi asrihi fardan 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 bi asrihi fardan farda. Mu ne lépp lu nekk ci àdduna bi xaqiqatul muhammadiyya boobu moo koy doxal, ci leeru Yàlla lañ ko sàkkee, moo koy doxal. Muy yéefar ak jullit. Kon yéefar ak jullit bi benn la, yéefar bu jullit ñoom ñaar ñoo bokk benn cosaan, mooy ñu ngi leen bindee xaqiqatul muhammadiyya, leeru Yàlla, leeru yonent bi, leeru Yàlla. Ñu génn Yàlla génne ci leeru yonent bi tuddee ko xaqiqatul muhammadiyya, moom lañ bindee jullit bi ak yéefar bi. Te ba tey ñooy alimenté nit ñi su guddeeg bëccëg, lépp lu ñuy def leer boobu moo ñu koy def loo. Kon lépp lu ñuy def lu baax la. Ñun yéen ñoo xamul dara nag, waa sharia yéen wax lii lu bon la, islam kéeféer nangam nangam yahud benn. Moo tax gis nga mu jiitaloon ne moom wax na ne kuy jaamu xërëm Yàlla lay jaamu. Wax na tamit ne àdduna bi kenn mënu fi jaamu leneen lu dul Yàlla. Fekk na ka wax ne mbaam xuux ak xaj Yàlla la, moo koy tagg di ko tuddee Cheikhul Akbar, muy Ibnu Arabi, mooy sëriñ bu gën a mag, sëriñu borom Jawaahir, sëriñ bu gën a mag bi ëpp li mu tudd ci téere bi mooy Ibnu Arabi. Koo xam ne jaar dafa jaar ci digg bi ne Firawna ku ragal Yàlla la, jaar ci digg bi ne Iblis ku ragal Yàlla la, ne xaj ak mbaam xuux Yàlla piir lañu, yi ñëw di ko tagg di wane ne kilifa la. La mu waxoon yëpp mu jël ko di ko nettali ci téereem. Kon yoon bi yoonu xaqiiqa, yoonu réer la. Ñu nekk ci yoon bu borom Jawaahir tamit nañu bàyyi yoon boobu, tuub, jéem a rafetal di des seen dund pour Yàlla jéggal leen seen bàkkaar. Ña ca faatu woon nag doon ut lu baax, ñu ñaanal leen Yàlla njéggal ak yërmande. Amaana dañoo bëggoon lu baax, amaana def nañ seen kéem kàttan, waaye xëy na gis ñu ku leen leeral dëgg, amuñu sens boobu. Waaye ñi nekk ci nag bu ñu wax ne ñu ngi ci woon def nañ ci 20 at, déedéet. Nit ki boo tuubee Yàlla day soppi sa ñaawteef def ko tiyaaba. Fa ulaayika yubaddilullahu sayyi'aatihim hasanaat. Tuub bu rafetee Yàlla day ëlbati yu ñaaw yi def ko ay tiyaaba. Kon tuubal ña ca faatu nga ñaanal leen, waaye bul ne def naa ci 20 at, 30 at, dama ci wéy, sama waajur ci la newoon, sama maam ci la newoon, déedéet. Waaw, maanaam sa waajur gisul dëgg, yow mi ko gis nag topp ko. Yàlla na Yàlla jullit yi woon yoonu dëgg, yoonu saxaaba yi, wërsëgal la ñu topp ko. Bépp yoon bu wóor bu wuuteeg yoonu saxaaba yi, Yàlla na Yàlla won jullit ne, xamal jullit ne loolu yoonu safaan la, wërsëgal la ñu moytu ko. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.